Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi saaxibul fadila wa wasila Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, di jiital suñu sëriñ, Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu Mbàkke, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Kon mbokk yi, ku gis jataay bu sell bii nga xamante ne ñi ngi daje fii tey ci kër Sëriñ Xaadim Guèye, di koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci wàllum njàngum xasida. Tey li ñu fi dajale nag moom mooy lu jëm ci wàllum liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasida yi, ndax tool bi yaatu na yaatu goo xamante ne kenn ku ci nekk fa nga nekk rek jàpp ne war nga caa nab nabi ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Moo tax tey ñu dajee ak ñi nga xamante ne lenn lañ ci bànqaas ci réew mi, loo xamante ne mënuñoo dem sans ñoom, waaye ñoo itam mënuñoo dem sans ñun, muy waa SODAV nga xamante ne ñoom ñoo yore lépp lu jëm ci wàllum jànkatu xasida yi, seen son yi ñuy génne ak seen kaset yi ñuy génne war a wiiri jaari ca ñoom, ndax ñu mën koo génne, askan wi war koo mën a jariñoo, ñu am luñ ca warloo ak ñoom. Yooyu yëpp danañ ko leeral tey jile. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi salaay salaam, santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax ci kattan gi nga xamante ne may nañ ko ak fekke gi ñu tax ñu ñëw tey fii nga xamante ne mooy kër Sëriñ Xaadim, fas yéene waxtaane li nga xamante ne moom mooy soxal njàngam xasida mi. Tey nag dañoo am gan gu spécial. Spécial gi mooy jóge gi mu jógee ci fi nga xamante ne moom moo di SODAV, ñëw ngir waxtaan ak jàngkatu xasida yi ci seen ay devoir ak seen i droit yi ñu war a mën a am ci SODAV yu ñu demee. Tax tey ñu dalal ko mooy sëñ Bàcc li mi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ginnaaw ba ñu nuyoo ñëpp ñi nga xamante ne ñoo teew ci jotaay bi. Comme ni ma ko waxee sànq rek, day mbir moo xamante ne nag dañ ci sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax, ndax xëy na ñun ñëpp matériel Sëriñ Tuubaa lañ, ñooñu moo ñuy liggéeyloo ak ci ak mbaaxam ak jàpp la ñu jële jël ñu ci sunu xel mu dugal ci loo xamante ne xëy na liggéey la boo xamante moom lañ koy liggéeyal, muy lu jëm ci wàllum animation bi nga xamante ne moom la ñu animé ci wàllum xasida yi. Yàlla dogal nag mu def sunum xel ñu xalaat ne jànkatu xasida yi ñuy dalal, kenn ku ci nekk buñ la posé benn question lu jëm ci wàllum SODAV, ñaare da nga koy réere, doo ca xam tontu bu leer. Ba tax na tey nag loolu ba mu amee ca lañ jóg ne ñun en tant que ndaw di liggéey ci animation war nañ jóg gëstu wàllu woowee, nan lañ ca mën a fexee bañ jokkale la jànkatu xasida yi ak waa SODAV, nga xamante ne relation bu war a am la, ñu fexee nuñ ko amale ba ñoom ñi ñu toog ak waa SODAV. Ca la ñu Yàlla dogale nag ñu daal di jokkoo ak sunu benn confrère bu ñuy wax Papa Balla Gaye, mu jox ñu numéro sëñ Bàcc li mi nga xamante ne ñu jokkoo ak moom booba ak léegi, ñuy jokkoo ak moom di nas ay programme yu ñu dajee. Ma daal di jokkale ñoom ku ci mel ne sëriñ Mamor Kayre ak ku ci mel ne sëriñ Cheikh Mbaye Diouf mi nga xamante ne ci kilifa yi lañ bokk. Ñoom la sama xel njëkk a daj, ma jokkoo ca ak ñoom tamit. Bi ma jokkoo ak ñoom, Yàlla dogal ñu commencé di coordonner li nga xamante ne moom mooy jataay bi. Bañ demee ba barki démb la ma sëñ Bàcc li mii woowo, xamal ma ne ma incha Allah rabbi tey dina ñëw fii ci Touba ngir toog ak jàngkatu xaside yi ngir ñu waxtaane loo xamante ne mooy diggante SODAV ak njàngam xaside mi. Loolu nag xëy na li tax jataay bi mel nii mooy kenn ku ne gis na ne tolluwaayu jamono tax na ba mbooloo munta daje. Kon tax na ñu daal di def jataay bi nga xamante ne ñenn ñi nga xamante ne mënuñoo ñàkk a teew ñu nañ jël. Kon xam naa dañuy jox rek sëriñ Mamor Kayre, jàngkatu xasida, mu moo nga xamante ne moom mooy suñu jëwriñ, jox ko li nga xamante ne moom moo di kàddu gi, mu dalal sëñ bi di gan gi.
Wal asri inna linsaana la fi xusr illa llaziina aamanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Waltukamil aqdi wa xilmi wa saxi warfa xil yawma kullaha yaa muhin. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñi ngi leen di siyaare bu baax, di jiital ci siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan suñu borom yàggal ko fi ak njabootu Serigne Touba gi fi des yëpp. Niki noonu ñoo ngi siyaare mboolem jàngkat yi teew ci jataay bi, rawatina borom kër gi Serigne Khadim Gueye. Waaye niki noonu ñi ngi siyaare bu baax sëñ Bàcc mii toog suñu wet, di bokk ci membre yu SODAV yi, ñu ngi koy siyaare bu baax. Ci jataay bi tam mel na ni kilifa jàngkat yu baree ngi fi, ndax mën naa ci lim ñu néew rek wala ma lim ci ay quelques personnes yu fi ne, ñi nga xam ne daanaka teewaaleel nañ ñëpp. Waaye lépp itam ñu ngi koy jaarale ci loxob sëñ Moustapha Dieng mii nga xam ne toog sama wet. Ndax fi mu ne ni fii jataay bi ñu toog, ku mel ni Serigne Bàcc Diop mi ngi fi, di jàngkat bu ñëpp ràññee, Serigne Cheikhouna Mbadia ngi fi, Serigne Malick Sall jëwriñ mi ngi fi, sëñ Abdoulahi Lo Guèye mi ngi fi, Serigne Cheikh Mbaye Diouf muy wax sànq mi ngi fi, Serigne Khadim Diba, Serigne Saliou Nguer, Serigne Mbacke Niang, Serigne Mbaye Seck, Serigne Cheikh Magay, Serigne Ahmadou Ndiaye, Ak Serigne Baye Diop ak Serigne Saliou Dieng, ñenn ci ñi jot a teew, ak Serigne Ousmane Diouf jàngkat xasaayit, ñoo jot a teewal ñi nga xam ne ñi ëpp ñi nekk fii ñoo leen fi jot a teewal. Li ci des nag mooy, sëñ Bàcc, waxtaan wi li tax mu am solo mooy wax naa ko sànq ci waxtaan wi ñu def suuf, dama ne leen boo xoolee maanaam jàngkat yi day mel ni mosuñu am taxawaay yu baree bari yoo xam ne ñi leen war a taxawu ci benn fànn bi, xëy na am ñu woon bunt bi, ndax fii ñi fi daje ñëpp ñi ci ëpp def nañ ay cassette yoo xam ne jamono yi muy nekk BSDA gaa yu baree bari def nañ cassette yoo xam ne hologramme yi ci kii ca cassette yi ñoom ñi fi toog ñëpp ndax am na ca. Bi ci des mooy ñoom ñi ngi créer seen voix di woy, nga xam ne air yi ñuy kii ñoom ñoo koy xalaatal seen bopp, dañuy tëdd di xalaat, di daje ay nit, di répété, di sonn, te mosuñu am boo xam ne tey masagun noonoo jariñoo ci fànn yooyu. Bi ci des tam mooy am na ñoo xam ne doonte xasida sëriñ bi la ñu jàng wala fali mag ñooñu, waaye air baag coono yañ cay daj daanaka yellan na, ndax bu dee créé woo wolof bi tam maanaam la ci ëpp, maanaam bu dee air baag lu mën a doon yaa cee sonn, yaag sa mbooloo di ci daj lu ne. Kon nag ñu jàpp ne jot na maanaam nii ko artistes yi defee woon bërki démb, gis naa ko booba, gis naa leen soxna Ngóone ñoom mi jiite ak ñëpp ñu taxaw ci place boo xam ne wax ne kat ñoom dañ leen a daanaka seetaan ci lu baree bari. Bi ci des mooy li leen xañ ci jamono ji nga xam ne mbas mi dafa am, yàlla na ko Yàlla génne Sénégal, waaye loola ñii la gën a daal, jànkati xasaay di la gën a laal. Ñii yaakaar naa daaw ba ren kenn ku ne perte nga loo xam ne mënu ko wax, ndax programme yi amoon yëpp yi ci ëpp ñu baree baree bari demuñu fenn te dawuñu toog noppalu, heure bii rek lan daa liggéey. Te jànkat dafa bokk ci ki nga xam ne day créer emploi, ndax benn moom ñii ñëpp ku ci dem oto bi da ngay liggéey ci transport, di liggéey ci fànn bu baree baree bari dañ ci liggéey. Kon nag buñ leen xañee loolu, yellan na ministre de la culture, bu fekkee soxna Ngoone gis na lii, sëñ Bàcce, bu ngeen demee ngeen waxtaan ci ñu xam ne jàngkat yi kat wax dëgg Yàlla amuñu ni leen war a taxawoo amut, ndax ba yëf yi xewee ba tey amul benn loo xam ne lu jóge ci état la wàcc ci jàngkat musu am. Noonu la demee, amul benn loo xam ne jóge na ci état ñëw ci jàngkat amut. Waaye lay solo si dëgg itam mooy liñ ci jublu pour leeral rek, maanaam dañ lay wax ne la jàngkat yi comme tey jii nga ñëw seen xol dafa sedd ba nga xam ne pour ñu leeral li fi ne. Bi ci des tam mooy nga fexe ñoom ñëpp ñu am carte, ñu adhéré wu ci SODAV, lépp loo xam ne defate nañ ko ci cassette wala ñu def ko ci wolofal wala lu mën a doon, ñu fexe ba ñu protester leen ko, muy ci télévision yi, muy ci site yi, muy ci lu mën a doon. Waran na maanaam képp koo xam ne génn nga son boobu ñu koy teg ci télé wala am na lu la ca war a jox, waaye xamoo yoon wa koy jaar, te ci yéen dong leen ko mën a jaare, parce que looloo leen fi tax a toog. Yéen li fi tax a toog mooy maanaam protéger culture ba du déborder. Loolu yéen mooy seen liggéey. Te it nañ xam ne maanaam ñëw ngeen ci dëkk boo xam ne wala boog ñëw ngeen ci ñoo xam ne daanaka fii ne ay milliers de personnes ñoo fi nekk, ñoo xam ne dañuy yëngu ci xasaay di dajale ay milliers de personnes, di ñu nit ñi bàyyi xel, maanaam fi musique toll, jàng bon naa ne weesu na ko booy xool, ndax 95% yi ñu baree bari même ñi ngi déglu musique, waaye 95% yi itam ñi ngi déglu xasaayid. Tey jàpp naa ne li tax ma ne la jàng weesu na foofu mooy ñun ñi ñëpp kenn ku ne am nga ab jàngkat wala am nga son yooyu déglu yoo xam ne day neex sa xol boo xam ba nga xam ne li ni musique di def jàng ngi def lu faw xoloolu. Kon nag war na noo xamaat bu baax jàngkatu xasaayid yi nan leen doon mën a jàppale ba nga xam ne maanaam àq jin war a am ak lin leen war a taxawoo ñu taxawoo leen noonu. Loolu la ne woon sëñ Bàcc, xëy na ñu tàmbalee waxtaan wi noonu pour leeral ko bu baax ba nga xam ne maanaam ñun ñu fi daje, ndax du kàddu gi man du man maa ko war na yor sax. Booy xool dana war na daje ñun ñëpp ñu waxtaan comme nii, jox ko sëñ Ousmane wala sëñ Ablaye mais ñu waxtaan. Waaye comme ab tàmbali la nii, comme te ñi ngi waxtaan ni sunu biir, jombul xalaat yii ma wax nii ñoom ñii ñëpp kenn ku ne am nga ci loo xam ne sama xel fattu na ci ba nga war koo mën a leeral. Waaye daal li ma la bëgg a xam daal sëñ Bàcc mooy muy sëñ Xaadim Géey mi toogoon fii sànq ak jànkat yi fi daje yëpp.
Benn objectif leen am ak benn yitta, mooy benn ximma, mooy ñu fexe ba ñu wutal leen ci carte SODAV yi, protéger leen seen liggéey bi ñu liggéey, jàppale leen bu baax itam. Ministre de la culture itam xam bu baax ne ay junni junni doomu aadama wala million doomu aadama ñi ngi fii di yëngu ci culture te kenn gëstuwu leen. Waaw, boo xoolee man gisuma benn jànkat boo xam ne lii xew na wala dara ñu ne jànkat nangam, te bariwaan ci ñoo xam ne seeni kaset mi ngi dox ci télé yi yëpp te mosuñoo fayeeku ndax xamuñu, amuñu carte. Kon nag yoon wu nga xam ne pour buñ ca jaaree mën a àgg ca loola wala mën a am ca loola, ndax àdduna dafa am loo xam ne bu mbirum lépp jàllee tam mbirum àdduna dafa am aw yoon, te yoon wi mooy comme seen bunt boobu mooy yoon wi. Képp ku yëngu ci culture da nga caa war a adhéré wu. Loolu moo waral lan ñu ne nan la leeral ne la maanaam jànkat yi ñennat ci ñi ngi fii, waaye ëpp nañ lii ay milliers de personnes lan. Kon nag moo waral lan man ne nañ yëkkati kàddu gi leeral la li fi ne, xañ ñu jombul xalaat yu bari dana fi génnaat incha allah, ni ma la ko waxee rek. Waaw, incha allah rabbi ñu ngi jéggulu mbooloo mi bu baax itam ci fattu geek yëpp, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ba naal yi moom mii déplacé wu gi ñëw ak yiñ ci bëgg yëpp ba ci site bi di Rafah TV ñëpp di ko bàyyi xel, liñ bëgg yëpp Yàlla defal ñu ko daal, defal ñu ci tawfeex. Jërëjëf, loolu laa amoon ci kàddu incha allah sëñ Moussa.
Waaw, jërëjëf sëriñ Mamor Kayre, kàddu yi am na solo te tënku na, nosu na. Wax dëgg Yàlla, liñ bëggoon a dégg lu ci ëpp dégg nañ ko. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel la. Xam naa dañuy jox rek sëñ Bàccili mi nga xamante ne moo fi teewal SODAV, mu yëkkati ay kàddu ci turu SODAV ak li koy tax a jóg gi ñu demee. Kon ñu jox la kàddu gi, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man de damay commencer par rafetlu jotaay bii nii, rafetlu kaddu yi aussi ma jóg ma dégg ñu jib fii nii. Waaye tamit di commencer di leen di jottali nuyoo SODAV ak sama bos man mii nii. Ci biir nuyoo boobu noonu dama bëggoon balaa may jeexal aussi danaa leen jox soxna Ngone ma def ko haut-parleur, moom it mu nuyu leen, parce que Yàlla dafa def boole ñu SODAV, ma doon directeur, mu doon président conseil d'administration, ñu bokk ŋànk liggéey bi, ku nekk am pàcc boo xam yoon dala kaa sas, nga xam nag suñ dajalee lépp mu doon SODAV. Man Yàlla dimbale ma tamit ma commencé nag temps wu BSDA, ba ma fay nekk di stage, nekk université di jàng, boole ñaar yëpp. Donc stagiaire laa commencé BSDA bala Yàlla dimbale ma grade bu ne jaar naa fa. Dama naan su doon armée, soldat laa commencé ba général. Donc xam naa lu bëri ci kër gi. Dama naroon ànd ak seen benn mbokku taalibe boo xam xëy na sax ñu bëri ci yéen xam ngeen ko, ku mel ne ay ñoom sëñ Xaadim xam mooy sëñ Amary Gise te mu nekk SODAV, ñoo waroon ànd. Waaw, mais carte yi la nekk di pare, looloo taxoon liggéey boobu noonu boobu ba léegi nit ñaa ngi ciy wax, te carte yooyu bokkul ak carte yu njëkk yi la, yeneen façon carte la, matériel waroon jóge fa mu ne ci moom la nekk, commencé na tirer yenn carte yi. Donc lii sëñ Kayre doon wax sànq day doon rek mébét boo xam ne nu ngeen koy waxee sunu borom ak sëñ Touba daanaka ñu ngi koy sottil daal. Voilà, ñu ngi ciy kii. Donc ñun ñu teniroon ñëw lool bu ñu sëñ Dieng mi may remercier aussi, vraiment dama koy remercier parce que yàgg na ma ko wax, xëy na xat-xat yee taxoon ak jàpp bu bëri bi, programme yi chargé yi, mais ba ma ko waxee laa rafetlu lu mu wax, ma ne dañuy ñëw parce que man it bañ ma joxee SODAV dama amoon chance ma nekk BSDA, xam lu fa motoon, xam lu matul. Comme nu ngeen ko waxee, xëy na temps BSDA ñay def jàng yi ña nekk ci répertoire religieux bi laay wax que nag ak tarixa bu mu munta kiiwee doonuñ ci woon gis seen bopp noonu. Ba benn moment sax maa ngi rappelé wu ndeysaan benn femme bu nekkoon jidul jadit ñoo ne ma waa xanaa ñun bokkuñ ci mbir yi, xuloo xuloo bu tàng mer xam nga dem. Waaw, ma ne ko wallaay du loolu nu mu demee la. Ah, SODAV ñëw aussi taseeg beneen mbiru jamono, mooy affaire téléchargement yi, dalal ton yi. Xam nga sunu borom moom dafa am nu muy defee ay mbiram. Dalal ton bu muy ñëw, àdduna bi yëpp dañ naan le numérique, téléchargement, mais ba mu ñëwee Sénégal dafa mel ne sunu borom dafa def dalal ton ñi gën a favoriser ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci chanson religieuse yi.
Ma mos ko wax, bu ñu génnee sunu chiffres yi, ñuy wone que ne ci dalal ton yi ñu ciy gën a fayeeku mooy ñu nga xam ne ay xasaat la ñuy jàng, chanson religieuse la ñuy def. Ñii nga xam dañuy kon SODAV mer ci ba ñu toog ak ministre bi ñu bugg a dingat, ñooñu dañuy interpréter. Ma ne ko def leen ndànk, ndaxte te set comme lu ñu wax loolu am na yenn saay am na ñoo xam danañ jël xasida yoo xam mag ñu baax ñee ko bindoon, ñu mel ne Serigne Touba Yàlla anu, ñu mel ne El Hadj Malick Sy, ñu mel ne Cheikh Ibrahima Niass ak yeneen ak yeneen kii. Mais ñooñu noonu aussi des fois danañ ko jël, mais danañ ci indi coppite, maanaam indi ci ab air, indi ci leneen, mu doon loo xam ne day doon adaptation. Mun nañ ko jël aussi mu doon loo xam interprétation kese lay doon. Su boobaa dañuy am droit voisin, du ñu am droit d'auteur. Ndax lu wutale ñaar yooyu, droit d'auteur mooy kuy créer di fent, droit voisin mooy ku nga xam fentul, mais xëy na ci baatam bu neex ak talent wala koom-koomam mi ngi tax ba lii nii kële fentoon ñu ngi koy jottali ñeneen di ko mun a dégg di ko jëriñoo. Mu doon nag lu am solo ci Afrique, parce que ñu nit Afrique Yàlla daf ñoo def ñu am lu ñu naan civilisation orale. Civilisation orale mooy kiiw Afrique. Looloo wuteeg sunu musique ak musique tubaab yi. Musique tubaab yi da ngay bind ay clé di kii, alors que musique Afrique lépp ci baat bi la, lépp ci yëg-yëg la ak impression. Amoon solo. Man leen boobooy benn. Ñaareel bi, suñu ne chanteur religieux yi ñooy gën a bénéficier wu ci dalal ton yi, muy luy yoon te kenn du ko mën a weddi. Ma ne leen jël leen ñun ñëpp fi toog sénégalais boo fi jël, koo ci woo téléphone am, koo ci woo rek rapidement da nga xam ne kii jullit la, ban tarixa la bokk. Donc loolu c'est un phénomène sociologique et économique bu fi nekk boo xam kenn mënu ko weddi. Weddi gis bokku ci. Koo fi woo tey rek am nga yàqin nga xam léegi fan la féetoo, fan la kii, parce que aussi nit ñi par rapport ak seen i cofeel aussi dañuy jëndee seen i dalal ton di ko commandé. Soo leen joxe dalal bu ñu bëggul, dañ koy changer, laaj la beneen bu ñu bëgg. Ah, jël leen dalal yi ngeen déglu lu ngeen di gën a dégg, ay jàng wala ay musique. Waaw, mais muy loo xam dafa kii, ministre bi ne leen mais kii wax na dëgg. Donc ñu xam ne aussi nag ñay def loolu du Dakar la ñu gën a féetee. Seen naam am na ñu nekk Dakar, mais du Dakar lañ gën a féetee. Da ngay dem ci dëkk diine yi ak fuñ ko diine wa ak fañ koy defee, nga jege si leen. Moo tax ma amoon cawarte lool ñëw def ñëw bii nii, fekk si leen pour waxtaan ak leen. Comme nu ngeen ko waxee, yéen ayant droit SODAV ngeen, da ngeen war a bokk SODAV, parce que nee na da ngeen di créer, di fent, da ngeen doon composante bu am solo ci monde culturel Sénégal, parce que Sénégal dëkk diine la, te nag wàll culture bu laal diine amul beneen pàcc bu ko ci war a gën a ëpp solo. Ma ne man ci gestion bii ñu ma jox, man concept république laay dawee, parce que nekkoon naa BSDA. May remercier aussi nag directeur yu ma fa jiitu ak directrice yu ma fa jiitu, parce que am na lu ma jàng ci ñoom. Mais aussi dama doon xool fañ matlewul woon, ma jëm ko matle. Ñu doon reprocher trop ne BSDA daf xaw a centré wu trop ci Dakar. Bu ñu ñëwee ñun SODAV, ñu ne loolu dañ koy dindi, SODAV Sénégal yëpp la fi newal. Comme ni ñu koy waxee nag, àdduna defaruñ ko benn fan, ñu koy def ndànk-ndànk. Demoon nañ ba ne région bu nekk day am commission ad hoc, même Diourbel am na. Mais ba ñu toogee ngeen di waxtaan, man danaa def sama proposition ñu am benn commission spéciale boo xam fii Touba dana ko am ak dëkk diine yi, commission boo xam ne boobu moom ñii nekk ci jàng yeeg xasaay yeeg wàllum diine ñoo koy moom spécialement, parce que yenn saa yi seen mëbët dana xaw wuteeg tuuti mëbëtu ñeneen ñi. Loolu noonu muy première décision boo xam ne maa ngi leen koy promettre. Xam naa ne su ma demee conseil bi danañ ci ànd. Lu ngeen wax nag ministère de la culture dégg nañ ko, mais may préciser que ne SODAV société civile la, danañ am lëkkaloo ci liggéey ak ministère de la culture, mais duñ dépendre ñoom. Mais mën nañu aussi, comme ñun ñëpp dafa am lu ñu bokk ngànk ko, mun nañ di weccoo xalaat. Su ma ñëwee gis fi loo xam ne ci yóbbante bi am na luñ ci moom, ñoom am na luñ ci moom, jël naa ñun luñ ci moom, ñoom it luñ ci moom, danaa leen ko yeggee, waxtaan ceeg nu ma ci war a waxtaanal, ku mel ne directrice des arts wala keneen ak keneen. Vraiment daal may rafetlu jotaay bi et puis di leen di gën a ñaax pour ngeen ñëw wut carte SODAV, parce que lu ma mënul nangu te bokk na lu tax ma gën a ñëw que ñeneen bugg a taxaw fee foog ne culture Ndakaaru la yem. Soo ne chanteur religieux ñu bëgg ma interprétation rek, Mooy lu ñuy wax rek, Sénégal dafa bëri ñu bëri ñoo xam ne dañuy wax te xamuñu, taal dëkk bi rek. Ñooñu nag, des fois il faut nga teg leen fee, nga ñëw wax ak nit ñi, teg ko ci yoon. Benn moment sax xalaatoon naa, maa ngi ko doon wax ne est-ce que du ma indaale équipe ñu commencé inscription yeeg yi. Ma ne mbir doo yàkkamti, da ngay def ndànk, nañ ñëw ba waxtaan, parce que comme ñun ñëpp ko bokk, xool nuñ koy pencoo, nuñ koy doxalee, comme nu ngeen ko waxee, mesure restriction yeeg yooyu. Soo buggee ñëw, nit ñëpp ñëw, xëy na sax lañ ci doon am mu indi beneen kii, ñu waxtaan xool est-ce que suñu ñëwee dañ fiy def ay fan, bés bu nekk mu am nangamu nit yuy ñëw, ñu inscrire leen. Beneen kii nga xam ne danañ ko def te du ñu am benn xarma Yàlla ak état ak yoon. Yooyu yëpp danañ ko waxtaanee daal balaa ñu fiy jóge. Waaw, loolu daal laa bëggoon tàmbalee waxtaan bi ak yéen, et que ne vraiment daal dalal seen xel que ne dañoo fas yéene liggéey ak yéen ñii ni ñëpp. Waaw, parce que dama naan suñ nekkee ak yéen rek, comme nu ngeen ko waxee, daanaka nekk nañ en contact ak ñeneen ñëpp ñu nekk ci diwaan bi ñuy yëngu ci lii ngeen di def nii. Mais balaa ma doon daaneel, dama su ngeen ma ko mayee, ma woo Soxna Ngoné, comme nu ma ko waxee woon, su leen munee kii comme ça vraiment daal moom it mu mun leen nuyu, voilà, jox leen ay kiiwam daal vraiment.
Waaw, bi mu fi nekkee ba léegi, li nga xam ne que ni moom la religieux yi gagné, bokk na ci ndamu SODAV. Et donc c'est important façon réunion yi di am pour ñu mën leen di gindi ci yu bari, parce que tey jii peut-être ñi nga xam ne ni que ne xawoon nañu comprendre sax nekk ci, bu que ñëpp nekkoon, peut-être affaire bi dina gën a baax. Dina gën a baax. Et que je pense que réunion d'information ak de sensibilisation, expliquer seen morom yi nga xam ne ni que ne jot a góorgóorlu nekk aussi ci système bi, ñu mën a ci intégré wu dem ci. Mais man tamit dama bëggoon, au delà de même SODAV bi, li am solo moom mooy que ne yéen relation yi ngeen di am ak société de kii de téléphonie, il faut que ngeen gën ko dëgëral.
Incha Allah.
Il faut que ngeen gën ci wane fulla ak fayda. Parce que ñoom tamit xam nga dañuy exploiter rek. Mais boo nangoo luñ la teg rek, peut-être nga am doo ci gis ci sa bopp. Leen di wax que ne aussi que ne ñoom mënuñu leen ngeen leen di jox ay œuvre, ñoom ñu jël ko teg ko ci plateforme yooyu rek te duñu wan ñu koy jaayee. Il faut que ñoom ngeen pousser leen à ce que ñoom tamit ñu ciy def publicité. Ñu ciy def publicité di wan ne que ne am na ay œuvres yoo xam ne ni que ni ku mu neex mën nga koo lële, mu tuddati, mën nga koo télécharger pour mën a dimbale ñi nga xam ne ni que ñoom ñooy yëngu ci mbir moom. Donc loolu am na solo trop, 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 parce que boo seetloo, nu mu tuddati, weer yi ñu passé, affaire bi dafa commencé wàcc tuuti. Wàcc wàcc moom mooy que ni, c'est-à-dire que chiffre yi ñu ci doon am yaa 2 at ak wala benn at ci gannaaw, chiffre yooyu dafa commencé wàññeeku tuuti. Te loolu li koy waral moom mooy que ne communication bi rek la ñu bàyyi. Waaw, communication bi la ñu bàyyi pour xamal nit ñi que ne boo bëggee Serigne Khadim Gueye wala boo bëggee keneen ak keneen, mën nga am son bi, nga téléchargé ko, utiliser pour jàppale ko pour nga xam. Donc loolu il faut que ñun ñëpp, même man damay liggéey société de téléphonie wàllu musique, mais tout le temps man tamit loolu ci sama côté dama koy xeex. Dama koy xeex pour que ñoom tamit ñu mën a ci def communication ci loolu, ci rajo yi ak ci télé yi, pour nit ñi xam ko bu baax quoi. Mais kontaan, rafetlu naa ndaje bi lool lool lool.
Jërëjëf.
Parce que c'est important mu déplacé wu. Directeur bi ñëw expliquer leen enjeu yi. Expliquer leen aussi que ne SODAV seen kër la. Seen kër la yéen ñëpp. Amul kenn koo xam ne ni que ne ëpp na leen ci day. Amul. Ngeen ci amee solo. Noonu la ci ñeneen. Te je pense que ne sax aujourd'hui bu doon peser poids bi, tey jii mën nañ ne que ni yéen a ci gën a am solo ci mbir mi.
Ndeysaan.
Yéen a ci ëpp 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 solo ci mbir mi. Donc li am importance rek moom mooy que ne kii bi amee aussi réunion de sensibilisation bi et d'information bu amee. Yéen ci seen côté mën ngeen ko gën a lawal ci seen naataango. Comme ça ñu xam ñoom tamit naka la ñuy tënkoo pour mën a gën a mën a bokk ci société bi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Jërëjëf soxna Ngoné.
Xam naa ne peut-être que incha Allah ñàkk benn dinaa posé pour gën a am waxtaan bu gën a yaatu.
Waaw, waaw, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Ngoné, jërëjëf, waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf.
Merci. Waaw, waaw, merci, waaw, jërëjëf.
Voilà. Ok. Voilà, d'accord. Ok, merci. Voilà, donc comme niñ koy waxee, yaakaar naa ne mbir maa ngi noonu daal. Position SODAV, nu ma ko waxee woon sànq, moom firndeel na ko. Waaw, loolu daal mooy sunu position.
Léegi nag ñun en tout cas ñu ngi nii, pare nañ pour liggéey ak yéen, encadrer leen pour que aussi ngeen mun a jot seeni droit, parce que nit ki moom droit am da nga kaa war a jàppale pour mu mun ko am, soo bañee def injustice. Voilà, te comme ñun SODAV société pluridisciplinaire lañ, maanaam côté création yëpp la ñuy agir di ci intervenir. Du ñu neex ñu bugg a féetewoo fenn, am ñu ñu xaw a fàtte wala am ñu ñu faral, am ñu ñu xaw a fàtte. Waaw, loolu la daal moom lañ bëgg nii, moo tax daal ñuy def lii ñuy def pour jagal liggéey bi, matal liggéey bi daal, bañ a ameel kenn àq. Voilà, jërë ngeen jëf, voilà, jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf Sëriñ Bathily. Ñoo dégg kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, muy kàddu yoo xamante ne kawe na suñu njortu nañ ko doon yaakaare. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla gunge ak Sëriñ Touba ba ñu dem a dem ba am yeneen jéego yu gën a kawe yii. Ah, dégg nañ tamit kàddu yi soxna Ngone Ndour mi nga xamante ne mooy itam kenn dootu ko présenté ci réew mi, muy kilifa ci biir SODAV, yëkkati ay kàddoom par téléphone. Mu nekk loo xamante ne tamit luy gën a dalal suñu xel la, ndax dañuy wax ne picc yu nuroo dunq rek ñooy naawandoo. Kon jàpp nañ ne bu liggéey bi accès ba fii, kon ñu ngi leen di sant bu baax, tey ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokku. Xam naa nag faaw ñu jox kàddu Serigne Ousmane Diouf mi nga xamante ne moom mooy porte parole daayira bi di Mawahibou Nafih, nga xamante ne moom moo lëkkale mboolem jànkatu xasida yi. Ñu jox ko kàddu moom Serigne Ousmane Diouf, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen siyaara bu baax, siyaara ba gën a màgg, di leen baal àq bu baax te di leen ko baal, di ñaan ci darajey Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla na sunu borom boole jéggal. Di am mbégte bu baax ci jataay bi nga xam ne waa SODAV déplacé wu nañ ñëw fi fekk suñu fi. Mu mel ne waa Touba lañ ñëw gane si leen, waaye mboolem àddina bépp ku fi téye micro di yëkkati xasida, moo xam ci ban benn tarixa nga bokk, moom ngeen ko defal, ndax ñun ñëpp ñoo bokk lépp lu ñuy liggéey, muy lenn di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon li ñuy njëkk a def mooy sant Yàlla ci ñëw gi ngeen ñëw ci suñ biir, wan nañu ne nun ak yéen noo bokk liggéey bi, te kenn ku ci nekk fa sa xel yam, sa xelum moroom moo fay tàmbalee jëm kaw pour àggale. Man 2003 laa njëkk a génne cassette, pour sama première cassette. Ki ma produiroon defaloon na ma benn contrat boo xam ne moo ma doon permettre pour ma mën a dem BSDA ngir am carte, pour que su ëllëgee ku utiliser samay œuvre ma mën cee gagné li ma ciy gagné. Mais booba contrat boobu téye naa ko lu ëpp un an di ca dox pour que loolu mën a lijjantiku, mais loolu mujjul woon sotti. Kon amoon naan ay jafe-jafe, te li ma dal moo dal yeneen jànkat yi yëpp. Dama ko wax rek ci sama tur, mais ñoom ñëpp ku ci nekk def nga démarche yooyu ba sonn, mais réussirul. Kon suñ demee ba BSDA nekk benn pàcc ci SODAV, SODAV déplacé wu moom boole pàccu BSDA ak yeneen pàcc yëpp, wëlbatiku tënk ko muy aw say ñu téye ko. Li BSDA doon jafe-jafe pour ñun ñu mënoon a jot ci ñoom, normalement kon SODAV moo nu waroon a gën a mën a jafe. Kon su SODAV wëlbatikoo ñoom tenir compte ci loolu ba wëlbatiku di bàyyi seeni itte ak seen yëpp, di lakk seen carburant, di wër ñi nga xam ne jot si wuñ ci ñoom, ñoom ñëw di leen may si loxo, parce que lii ñuy def, d'accord, bu doon musique bii rek, musiciens yi mën naa ne saayir kese la, waaye ñun musique bi ñu yor day musique gu saayir ak baatin. Kon am nañ baatin bi, mais mënuñoo ñàkk saayir si, te sunu loxo jotiwul woon ci waa saayir yi ko yor. Kon yéen su ngeen wëlbatikoo téye pàcc yooyu ba noppi wëlbatiku ñëw ci suñu biir may suñu loxo ci li nga xam ne mënuñ ci woon a jot, loolu ñun cant gi ñu leen di cant am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam. Liñ ciy dolli rek mooy lenn, mooy wax naa ko léegi, BSDA benn pàcc la ci SODAV. D'accord, dalal ton yi Ak sécuriser œuvre yeeg yëpp baax na, mais ma dolli leen ci ne leen am na yeneen branche yoo xam ne yéen seen loxo mën na caa joti te ñun suñ loxo jotiwu ca, muy wàllu dem lëkkaloog ñi nga xam ne ñoo yore affaire publicité yi ak yu demee noonu. Te loolu li ñuy may opportunité ñu mën a àgg ci ñoom mooy taxawaay bu ngeen am ci ñun ba mu fés, ba ñoom ñu ñeme. Loolu mooy mën a tax ñun ñu mën a dem ba joti ci ñoom, ba mën a liggéey ak ñoom. Te itam bu fekkee maanaam marketing la, wàllu marketing, lu ñuy wut ci wàllu musicien wala ñu koy wut ci mbërum làmb wala ñu koy wut ci keneen, am nañ ñun public boobu wala bu ko ëpp. Waaye nag li may wax léegi rek mooy dañoo am saayir ak baatin, utiliser baatin bi ba mu ëpp te saayir bi utiliser wuñ ko niñ ko war a utiliser, wala boog amuñu ku ñu ci taxaw. Loolu moo waral wàllu administration, waa côté boo ci dem rek, soo ci xoolee suñ côté ñun dañ ciy xaw a faible. Waaye nag comme yéen Yàlla dogal na seen loxo jot na ci yenn pàcc yu bare bare bari, ñun xamuñu nan lañ ko war a mën a taxawoo ba Yàlla dogal ñooña mu mën a am visibilité ci ñoom. Waaye yéen man ngeen ko. Boobu côté tamit na ngeen ñu ci dimbali bu baax, nga wax ko soxna Ngóone ak personnel ba. Nun nag fas nañ yéene, incha Allahu rabbi, lépp loo xam ne moo ci maye ab taxawaay bu dëgër, fas nañ yéene li concerné Mawahibou Nafi ak mbooleem ñi nga xamante ne bii ne ñoom ñooy woykat yi musulman yi, ñu fas yéene ci lëkkaloo, incha Allahu rabbi, ba loolu mën a sont, mën a taxaw. Su ko defee kon loolu rek lañ ne woon nañ ko ci ñambaas dolli ko ci. Waaye wax ji sëñ Mamor Kayre wax matale na sëkk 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 sëkk, jot na sëkk sëkk. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax liggéey bi ñun ñoo ko bokk. Tey site internet yi nga xam ne ñoo ñuy jël, tey boo duggoon YouTube tey, koo ci tàppe ci ay lien am, di nga gis ay plus de 1 million yi personnes yu koy seetaan yoo xam ne ñun duñ ca gañe dara. Loolu lépp li ko waral rek mooy faiblesse bi ñu am fii. Loolu nag il faut dañu ci jàppale, dimbali ñu ci. Mal dégg nañ ay yenn communication yu am entre musiciens yi ak waa SODAV, ainsi de suite, parce que dañuy suivre internet bi di xam li xew, mais ñun loolu intéressé wuñu. Li tax ma dugg foofu it mooy dama bëgg ñi koy seetaan te doon ay musiciens ñu xam ne ñun dañoo am sunu waar bu ñuy bay ci àdduna bi, war koo bay, moom ko di ko bay. Waaye juguñu pour que ne rek dañuy xeex musique wala dañuy di non, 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 defuñu loolu, parce que àdduna ay pàcc fi nekk, ku ci nekk am na bu la concerné, ku ci ne yaa nga ca booba, ñu lay ñaanal réussite totale. Mais ñun tamit bi nekk, ñun tamit bëgg nañ am ci réussite totale. Mu loolu moo nu tax a jóg, waaye xeexuñu kenn. Youssou Ndour dinaa ko tudd parce que dox na ci ab pàcc boo xam ne xëy na yaakaar naa ab yoon la bu mu solu boo xam ne am na fu mu jëm, xëy na àggagul nag. Moo tax munuñu koo xam dëgg-dëgg li ko tax a jóg. Waaye ñi nga xam ne boroomi xel lañ, xam nañ ne lii ngeen dox si nii, yoon boobu la ubbi. Dafa agseegul nag, mais yoon boobu la ubbi. Mooy gis nga mu def ay festival salaam nangam nangam, wane ne ñii nekkul ne rek ay tànt rek lañ leen di tàntal rek, ñu dem jàngi rek, ñu fay leen benn 200 000 wala benn nangam, ñu ñëw tëdd, déedéet. Mais da fu saayir am, baatin am na fa. Waa baatin nag ñoom dañ leen a war a xëcc, ñoom ñu génn pour que ñu xam ne ci société bi lañ bokk. Lu dafa yaatu, parce que lii ngeen def nii, li muy ubbi dafa bari. Dina tax ba boo lëgee ñun ñii ku ci bëgg a dem ànd ak sa groupe, bëgg a dem liggéeyi bitim réew, dem defi ko fa, nga mën a jóg carrément dem ak ñi nga war a mën a àndal ñëw. Waaye loolu lépp am nañ ci problème. Ñun ñii ñëpp ku ci ne ba nga bëggee tukki yàgg na, parce que ñi lay soxla ci biti moo ëpp ci ñi lay soxla sax ci biir réew mi. Waaye amuñu opportunité mën a génn parce que amuñu dara lu ñuy mën a représenter ne ñun ci lañ bokk te ci lañ bokk. Ni ma la ko waxee léegi ci biir wax rek, des milliers, des milliers de personnes ñoo ñuy consommer. Waaye nag yéen seen taxawaay mooy li nga xam ne mooy jëmmal ñun suñ taxawaay ci côté boobu. Kon rek su ngeen demee, ngeen dimbali ñu nu mu gën a gaawee, ci nu mu gën a gaawee, ngeen formel ñu commission boo xam ne, wala ngeen tegal ñu fa koo xam ne Ñun lay concerné ba bu ñëwee foofa, kenn ku ci nekk soo dajaleel say affaire ba agsi, ñu xam ne fekk nga fi koo xam ne moo la fi représenté, comme nii ngeen def déplacé wu ak seeni moyens ñëw. Loolu rek lañ ne woon nañ ko jottali. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom boole ñu dimbali.
Kon jërëjëf sëriñ Ousmane Diouf, kaddu yi tamit mat na matale, di wax dëgg Yàlla ëppoon naa bañ a jàllale. Kon ñi ngi wax rek ne ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, tey ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla continuer ñu. Sëriñ Mara Seck léegi mi ngi woote ne wax ne dafa am mbokkam wàññeeku rek, maamam, waaye bëggoon naa teew. Sëriñ Abdoulaye Diouf jànkatu xasida tamit déggante nañ démb, moom itam xamal ne ma teewaaleel ma fa, ndax moom itam amoon na yéene teew, ak mboolem jànkatu xasida yi nga xamante ne bëggoon nañoo teew te mënuñoo teew. Lii nag ab tàmbalement rek la. Tàmbalement nag moom nii lay mën a demee, ndax xëy na maa ngi koy wax bàcc léegi ne ko bëggoon nañ mbooloo mu ëpp mi teew, waaye dañu xalaat ne fii jamono toll moo wootewul mbooloo mi. Moo tax ba ñu xool ñi nga xamante ne xëy na am nañ jot ñu ñëw tey teewal, ndax fardu kifaaya la, bu ñuy teewee wa mu wàcc ñee. Moo tax ñu teew fi ñii, ñu mën a yóbbaale ñi ci des ngir ñu mën leen rendre compte. Incha Allah rabbi, kon yeneen i dajee dina am, yeneen i dajee dina am, ñu gën a xamante ak li nga xamante moom mooy SODAV, nga xamante ne sunu yelleef la, ñu gën a xam. Dégg ngeen soxna Ngóone Ndour li mu wax sànq. Kon loolu daal moom moo nekkoon jotaay bi tey. Sant nañ ñëpp, bëggoon nañ ñëpp yëkkati kàddu, waaye xëy na kàddu yi yenn la rek, ndax li sëñ Mamor wax daanaka moom la sëñ Moussa, moom la sëñ Ousmane wax, te bu keneen jëloon tamit yooyu rek lay waxaat. Kon ba tax na kon dañuy yemale foofu jotaay bi rek, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla defal ni muy jotaay tawféex, te moom bañ a doon jotaay bi neen. Sant bu baax a baax ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.